Ni lu war la, man noonu laa ko jàppee.
Déedéet, xam nga nit ñi seen rumeur ci Balla Gaye duma ko gëm, mais mën naa laa wax ni Balla Gaye daal, bu ko Boury rëccee, Balla perte na.
Kon ñun naan dafa takk ñaareel, loolu.
Non, déedéet, xam nga tey man Balla takk na ñaareel, takkul ñaareel, du ma ci polémique, mais dama lay wax ak bu dee am na ak bu dee amul. Mais dama ne Boury moom, Balla Gaye moom, bu ko Boury rëccee ci àddina, Balla perte na. Man maa la ko wax. Day perte. Boury Bathily tamit, bu fekkee dafa jël bagaasam dem yoonam, mu ngi dugal ci boppam ñàkk fayda. Boury daa dépassé fu muy demee.
Am na ñu ne mi ngi kër Ablaye Diop Khass ci Soumboulou.
Non Fu mu kër Ablaye Diop Khass ak kër Balla Gaye benn la rek. Benn la di.
Lan moo tax mu nekk benn?
Xam nga déet, lu xam nga tey.
Nga ni kër Ablaye Diop Khass ne
ak kër waa benn la. Xam nga lu tax mu nekk benn?
Lan moo tax?
Boury Bathily ak Soumboulou Bathily, lu ñu bokk? Ndey ak baay. Mais ñoom ñaar tey, ku ci nekk yaay sa ndeyu moroom.
Dégg naa dëgg, waaw.
Te lupp ndey nag, lu mu lax-lax ci la doom di toog. Gis nga Boury, li muy mag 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 mag, su jaaxlee Soumbouloo koy jege di.
Dëgg la.
Dem na, bu fa demee dem na fu mu war a dem. Soumboulou tamit bu jóg, xam nga tey su ñoom li ñuy jiiñante nii, dañuy ak actrice yi la ñuy changer quoi. Loolu moo ma ci xaw a jaaxal, jaaxalu la.
Dañuy changer actrice yi.
Waaw, bële paase dañ ni Soumboulou ma nga kër Boury.
Balla Gaye, waaw.
Du loolu la ñu waxoon?
Tey ñu ne Boury.
Tey ñu ne Boury ma nga kër Soumboulou.
Waaw, acteurs yi lay changer.
Ak actrice bi la ñuy changer chaque jour. Tey mu nekk Boury Bathily, suba mu nekk Soumboulou Bathily. Du dëgg? Addina nag, dama lay wax benn problème.
Mooy?
Muy man, muy kum munti doon, sëy bu dul am problème amut.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaye nag sëy buy am problème, Yàlla na nga fa dend ak ñu tëj seen gémmiñ te maandu ah.
Bañ ko wax.
Addina nag léegi dafa metti. Xam nga metti bu mu metti lan la?
Mooy lan?
Abdou Khoudia, léeg-léeg da ngay dugg ci néeg. Néeg ba du am na rideau.
Waaw.
Am buntu néeg.
Am fenêtre.
Am fenêtre, lépp ñu tëj ko. Nit nekk ca biti, nga génn, ñu ne lii lañ fa doon def. Nga dugg ak nit ci biir, ñu génn seede ni lii nga doon def. Loolu mënuma ko seede de. Mais xam naa ni yaayi Balla Gaye, ku bëgg a sëy ak Balla Gaye da ngay mel ni yaayam.
D'accord, information bi ci li kii lañ ko njëkk a déggee, nañ ko déglu ñëwaat.
Mbër mu mag mi, jabar ji dem na te jabar ji bañ naa ñëw, te bu ngeen seetaanee sëy bi dina tas de. Ah, jëli na, wax na ba sonn, jabar ji nangu te ñëw. Ah, mbër mu mag mi, jabar ji dem na de. Ok, jabar ji nag nee na tànk bàyyiwul lu muy def di ñëwaat. Li muy def nag laa xamul lan la. Ñoo ñëpp a jaxasoo. Mbër mu mag mi, jabar ji dem na te fi mu tollu jabar ji dafa décidé, nee na du ñeekuwaat, du ñëw, nee na du ñëw. Te yéen ñi ci war a wax, waxoo leen ci, yéen a ngi seetaan, te bu ngeen seetaanee jabar ji njaboot na, njaboot na te jël na ay décision am. Nee na li muy def na ko bàyyi, li muy def na kenn xamul lu mu doon. Kon yow mbër mu mag mi, bàyyi li ngay def te xam ne njabootay lépp, te jëli sa jabar te génn ci li nga nekk.
D'accord, ci lu mu nekk Jimbori yi moom nangul wax ci lan la ne, loolu aussi noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga Abdou Khoudia, lenn moom dama la koy wax.
Mooy?
Xam nga tey mbër mu mag mi, jabar ji dem na. Jëli na ba sonn, ñëwut.
Waaw.
Nee na jabar ji nee na tànk bàyyiwul lu muy def moom du dellu si.
Waaw.
Du noonu? Mbër yi mag yi bari nañ di.
Mais Balla Gaye ak kii moo tax muy wax ak.
Non, déglul ma wax la. Kii li mu wax laay tontu.
Waaw.
Li mu wax nii, man duma ko jël di ko jox Balla Gaye, duma ko jox Modou Lo. Mbër mu mag rek la wax. Du dëgg?
Waaw.
Léegi dama ne sëy laa la wax, sëy boo gis day am ay jafe-jafe laa wax.
Waaw.
Sëy màgget yi sax dañuy am jafe-jafe laa wax, waxuma ak sëyu xale yii. Du dëgg? Mais sëy dafa am benn baat bu ci war te Yàlla bëgg ñuy wax baat boobu.
Mooy ban?
Te nit ñi waxatuñ ko ci.
Mooy ban baat?
Mooy wax ci lu rafet. Waxa rek. Yéen ñi koy sëy tamit, wax dëgg Yàlla, ba pare ñaar ñi ñu ne dañuy tàqalikoo, ñaar ñooñu dañoo dépassé tàqalikoo di.
Vraiment.
Waxal.
Waaw, tout à fait.
Mais dama ni Balla Gaye ku ko bëgg a sëyal, wax dëgg Yàlla da ngay roy ci yaayam. Am na wala amul? Du dëgg. Léegi nag benn affaire nañ ko xam. Buri moo ñu wax Balla Gaye, Balla Gaye tamit moo ñu wax Buri. Buri day fa génn ni Balla ku baax la, ñaata yoon la ko wax?
Waaw, bari na de.
Bari na trop.
Ba ci tuddam.
Am na wala amul?
Waaw.
Ba pare Balla Gaye moo génnaat ni Buri ku baax la. Ñaar ñooñu kenn ku si xoola nit sëyeeg nit jékki-jékki génn ci pénc mi ne diw ku baax la. Est-ce que xam nga loolu yombul?
Amul sax ñoo xamante ni ñemewuñ ko def.
Yombul.
Yombul moom waaye.
Kon léegi ba pare sëy boobu ku ciy wax wax ci lu rafet parce que ñi ko ëmb ak ñi yore kilifteef ga. Xoola tas munu caa am.
Ak lu munti am tas mun.
Lu munti am sa tas munu caa am. Ñu yore kilifteef ga laa wax de. Balla Gaye rakk ji Sa Kees rek. Yaa ngi dégg? Li ci Buri wax ne moom Sa Kees mooy xaritam. Bañ na ko ba buy wax ak Balla danaan ko waxal ak sa xarit.
Waaw.
Ne ba bañ na ko ba mu nee na moom li mu mën a composé ak Sa Kees munu ko composé ak keneen.
Munu ko Ok.
Du dëgg.
Waaw.
Te tamit Sa Kees communication ba mu ñëwee ci mbër yi ba léegi. Communication bu rafet la xam la am.
La am.
Ba pare ku xam àddina la. Te waa kër Double Less yooyu dañoo xam àddina parce que wax dëgg Yàlla dañoo jaar ci ay metti metti, du dëgg. Seen yaay tamit nekk ku baax, ku mën a muñ. Parce que chaque jour nga ne nit ñu nit ne la damay ñëw kër Balla Gaye ba génn ci kër gi doo gis sax maire bi, doo dégg mu wax. Du dëgg. Kon ba pare ay ñoom Père Diaw ñooñu noonu, ay ñoom Aziz Ndiaye ñooñu ñëpp wër Balla. Te Balla tamit joxe kilifteef ay nit.
Pour ñu war ko.
Kon sëy munu fa tas.
D'accord.
Waxuma la ak sëy bu toll noonu quoi, nga xam ne dafa dépassé fu mu doon tase.
Waaw, wax nga dëgg de, ñoom ñaar ñëpp de bu ñu tasee moom.
Dep xoola. Ñoom déedéet, ñoom ñaar bu ñu tasee.
Ku nekk di nga am Waaw.
Kilifa yi ma la limal fii, ñoom Père Diaw, ñoom Abdou Aziz Ale Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, ñooñu lu ñu waxati ci dëkk bi jarul déglu.
Ñoom ñëpp. Bu divorce amee.
Waaye dama ni tey wax dëgg ya fi Balla toll.
Waaw.
Boo déggatee aawam kay Balla deseetul dara.
Dëgg la de.
Fi mu toll la moo tax, parce que ku dem ba Sa Kees buy partager di partager ak Buri, est-ce que xam nga kon Buri commencé naa nekk yaay bu yàgg? Parce que gis nga ma wax la da jabari taaw nday la. Kon seen yaay la. Bu demee ba waxuma Sa Kees, waxuma Balla Gaye, rakki Balla Gaye yëpp Buri déggoog ñoom bay partager ak ñoom yenn partager yi, kooku bu fa jógee mu def turuwaay.
Waaw.
Waxa rek.
Dëgg la de.
Te kenn du ñaanal Balla Gaye Buri jóge fa.
Buri jóge fa, waaw.
Képp kuy soppeem doo ñaanal Balla pour Buri jóge fa. Parce que Buri dafa mujjee bokk ci Balla Gaye ba jeex tàkk.
Mais bu fekkee noonu la demee tamit, am na droit takk ñaar ba ñett ba ñeenti jabar.
Non, ba ma ni boo ba léegi boo ba léegi Boo ba léegi Balla Gaye mi ngi takk de te buree nga fa.
Fekkee ni koy waxee noonu la demee, waaw. Waaw. Waaw.
Am na wala amul? Est-ce que noonu la demee?
Waaw.
Waxa rek.
Waaw.
Xoola bu ñëy di xàll tubéy ju ngand doom jaa tax. Bu Buri saa bu jàppanteeg Balla Gaye, bu dee jàppante am na rek, intérêt Balla nga ca. Parce que kenn du sëy ak nit ba toll fii am ci doom yu toll nii yéene ko sofaan.
Dëgg la.
Xam naa ni bu dee coow dafa am laa wax. Ci ni ma gisee.
Waaw.
Luy nekk intérêt Buri nekku ci, luy nekk li bu ci intérêt Buri nekkee, li ëpp ci intérêt Balla ca gën a bëri. Parce que Balla Gaye nag wax dëgg Yàlla, ni mu mel ci jikko ak bàyyi gi mu bàyyee ñenn ñi boppam moo ko yóbbee lu bëri ba loolu sax di répété ci ay làmbam.
Waaw.
Mais bu meloon nenn ni wax dëgg Yàlla yenn jël yi sax du ko jël.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla wax rek. Ah waaw, mu ngi noonu. Waaw.
Kon Te am na lu bari lu muy représenté ci Balla aussi.
dafa am loo xam ne nii. Kan?
Boury Bathily.
Romb na foofu.
Waaw.
Parce que tay ma wax la dara, jabar day am fu mu toll. Dootul nekk jabar, nday la. Parce que tay mère Sadio mi ngi dund, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Mais nag wax dëgg Yàlla bu Buri moom, ku yàgg ak dara di moom.
Waaw.
Te yàgg na seen biir. Ki nga xam ne bi muy ñëw tubéy la doon sol, dem ba mënatul sol tubéy, kooku noonu da nga koy génneewaat solal ko tubéy.
Waxal. Buri daa mën a dellu fi mu jóge.
Déedéet.
Waxal rek. Ah, yow tam nañ seetaat wax ji.
D'accord.
Waaw, te yéene na rafet.
Na yéen a rafet.
Waaw, ba pare wax ci kër jàmbur tamit dafa war a rafet, parce que ñoom dañuy jël seen doom yi, dégg naa yóbbu leen arxuraan, ñoom ñëpp Balla doomam yi arxuraan la leen dugal. Ñuy jàngi feneen, bruit bi bu jógee nii ñuy taf seen papa di taf seen yaay.
Waaw, di ci wax.
Dafa rafetut.
Waaw, dëgg.
Te ñoom photo biñ taf, xanaa gisuñu ko. Photo biñ taf Balla Gaye ak Buri niñ ci dendandoo boobu, képp kuy jullit war na laa neex.
Waaw, war nga ko bëgg de moom.
Ñoom mënoon nañoo jël beneen photo bu dul boobu. Photo boobu rek dafa gàcceloo ñëpp.
D'accord.
Waaye yow.
D'accord Jimbori, loolu am na solo bu baax. Moo tax bi loolu amee, donc ñu bari dañu doon xaar aussi sa xalaat ci loolu ak noo ko jàngatee. Yaakaar naa loolu am na solo liñ ci wax. Dañuy dem ci Abdou Nguer. Tey taxawoon na, donc procureur moom sàkku na ñu tëj ko 2 at, même benn at bi sursis lay ne. Donc Abdou Nguer, yàgg nga toog ci plateau di ko moytu loolu bari ci wàllu chronique am, mais amaana dégluwu la. Kaaw Abdou Nguer ba tey.